Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fa actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 12 janvier incha Allah benn xew-xew moo am, muy lan? Bis bi nga xamante ni Albourakh Events moo ko woote, ànd koog le promoteur Baye Ndiaye. Tëgg nag bis boo xamante ni yaakaar naa képp kuy amateur boo ñëwee di nga bëgg. Grand combat war a dox ci diggante Zarko ak Gris Bordeaux. Waaye Fils de Balla war na fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy Diène Kayré. Talfa war na fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy Pokola Balde, xale naan ko Poko Mbaam, ak yeneen combat buñ ko naree lim tey, yaakaar naa ni fi la ñuy fanaan. Combat yëpp a neex. Mbokk yi, ku ne xam nañ démb def nañ seen face to face diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Waaye Talfa ak Pokola it def nañ seen face to face ñoom ñaar. Mu nekk face to face boo xamante ni bu bëri coow la, nekk lamb joo xamante ni lamb coow la. Mbokk yi, moo waral tey ñu déplacé wu ñëw Pikine, fi nga xamante ni mooy Curuba. Ku ne xam nañ fii la Pokola Balde dalee ba. Pokola Balde fii la yéegee saret, fii la buujoo feeraay, fii la defee lépp moom Pokola Balde. Ñu tàmmal leen saa bu amee combat ñu ñëw fi waxtaan ak ñoom. Moo waral ñu déplacé wu, man ak sama caméraman Bekkaay borom Fisel, fas yéene leen wan lu xew fii. Bekkaay, xale baa ngi nii de, Pokola moom la goney taf nii. Pokola Balde, xale naan ko Poko Mbaam. Waa curu bi ñëw moom baas bi. Waaye boo ñëwee tuuti ci wet gi, beneen champion lañ fa taf, mooy kan? Njaga Caam, caatu Boston. Di waxaat rek gars yi nañ ko bàyyi xel, ci làmb la bokk. Papa Diobay sama baay rek doy na way, warul toog di gëj a bëre moom Njaga Caam. Na ko gars yi bàyyi xel, ci làmb la bokk, na ko promoteur yi tëggal. Alburax, Njaga Caam a ngi noonu. Assane Ndiaye, Njaga Caam a ngi noonu. Gaston Production, Njaga Caam a ngi noonu. Képp kuy promoteur rek, Njaga Caam a ngi noonu, caatu Boston, na ko gars yi bàyyi xel, ma nga noonu. Bécaye, nan doxantu xool gars yi lan la ñuy wax seen digganteeg Talfa, mu ngi noonu. Waaye Bécaye, gis nga fas wële, yaakaar naa ni xàmmee nga ko. Moom la Pokola indi woon ci open press ba. Fas wi la waroon, fas wi la waroon. Nan doxantu ca fas wa, waxtaan ak gars yi. Fas bi ban marque la? Ah, Mbey bi mooy Mbey. Daa mel ni am na lu mu làkkoo de fas wi.
Mooy daan Talfa nag.
Secret ci mooy.
Mooy daan Talfa.
Dëgg sa waay naan mooy daan Talfa. Mooy comme jël fas bi, yow jiitu ma ci fas bi ma ñëw.
Mooy ndamu
Wop wop, borom fas waa ngi nii.
Mooy ndamu Pokola.
Fas bi.
Xam waxoon nañ leen ko si Liss Ndiago.
Waaw. Fas bi moo yor ndamu Pokola. Moom la indi woon ca open press ba. Sa waay nga koy yëngal may ko. Fas waa ngi nii, macha Allah. Nga ne mooy Mbey. Man damaa xamul marque fas yi, mais macha Allah. Duñ def lu dul waxtaan ak gars yi. Yaakaar naa kii yor fas wi, ci moom laay njëkkee ñëw ci gars yi. Gars yi, maa ngi ñëw, mais dama tàmm saa bu ma ñëwee fii jël si leen, dafa am ñoo xamante ni dañuy siisu naan waroo di leen jël, parce que te yéen ci askan wi ngeen bokk, ci nit ñi ngeen bokk. Ah, te mbër fii la dalee ba lépp lu mu am, yaakaar naa fii la ko amee. Te yaakaar naa mbër mënut a dem sans supporter. Waaye man Naar Fall moom, wax ji miis naa ko, na ñuy wax rek man may joob. Ah, yéen ci ñun ngeen bokk. Di leen ñaan rek lépp loo xamante ni suñ ko waxee fii ñu xeeb ñu bañ koo wax, ñu bañ a saaga, bañ a dépassé. Lépp loo xamante ne luy jaay làmb ji la nag, may nañ leen ko. Waaw, yéen ñun ak yéen a far. Gars yi, bàyyi leen ñuy wax rek. Siyaar naa la.
Waaw, man lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Fas bi ban marque la nga ni?
Ki mooy Mbéy.
Waaw. Ki mooy Mbey.
Damay yéeg.
Ki mooy Mbey.
Mbey la marque bi.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, Pokola lu tudd.
Pokola nga tuddee fas bi.
Waaw, Pokola lu tudd.
Mais ñu gis chaque open press moom la Pokola Balde di indi. Lan la?
Loolu noonu sagam la.
Sigil.
Loolu noonu sagam la. Ndax moom lay ndamoo. Waaw, fas lay ndamoo, moom la bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, Mbey ba nekk nii. Wax dëgg fa Yàlla.
Secret Mbey lan la?
Secret Mbey. Ah, bëri na. Ñun moom xamuñu ci dara. Mais bëri na moom.
Bëri na.
Waaw.
Macha Allah. Tey mu am bis bu mag boo xamante ni yaakaar naa ni amateurs yi yàqamti nañ ko. Muy combat boo xamante ni war a ndox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Tey nan ngeen di waajee bis boobu seen diggante ki nga xamante ni mooy Talfa?
Bis ba rek la ñuy xaar. Waa Parcelles moom seen wax lañ yor rek. Barki Seydina Muhammad, seen wax rek lañ yor. Mais bi ñu leen jàppee ni nga xam lépp dëgg la. Mbir bi laa leen tax diri leen. Am na doole, mën na ko. Dama leen tax diri leen.
Tax diri.
Barki axur.
Mais combat bi ngeen am moom mosoo leen ko am ci seen carrière. Talfa gamer bi, borom jaal bi.
Kooku mosuñoo jaaxal, kooku jaal bi la ñuy rëq. Déggoo Pokola rëqal jaal bi. Jaal bi la ñuy rëq. Rëq.
Kooku jaaxaluñu. Rëq jaal.
Barki alxuraan, jaal bi laay rëq. Waaw, may ko Gàkku 2 moo ko gën a tàng ay bul laal ñooñu xoolal bañ na ko laaluñu sax. Bul laal moom laaluñu.
Mais Talfa moom dina leen laal.
Ku ko daan. Ku ko daan, Youssou Ndour bi ko daan. Dañ ko laaj mu ruux. Mu delloo ko. Wa dëgg fa Yàlla. Waa Parcelle. Billaa wallaay talaay, bis ba le 12 la nga xam ne Pokola bu amul sens ah. Kii Talfa bu amul sens ah.
Talfa.
Xam lañ koy nar a def. Ay coup lañ koy nar a jàpp ah. Ba mu tëdd. Waaw, ñu jaar ni dem suñu yoon.
Dóor moom non, loolu moom ñeme ngeen a xeex ak Talfa yi.
Yàlla xam ne biti la fanaan. Biti la fanaan, biti la fanaan. Biti la fanaan, biti xam nga biti. Barke xeexe ñu gën a
Mais ban Talfa nga gis démb?
Kooku gisuma si moom dara. Kooku tapet la. Kooku déggul ma la xanaa day daw làqu. Tapet la. Billaay wallaay talaay, dafa bëgg a yàq làmb ji.
Mais dem gis naa Pokola di jéem a influencer Talfa, di ko jéem a ruube, di dóor tànk yeeg lu ne mu def ko.
Foofu noonu da ko ne bési góor a xëy bay. Foofu da ko woon ne xale moo feeñ, bési góor a xëy bay.
Daan Talfa fan la yóbbu Pokola?
Daan Talfa fa la yóbbu Pokola. Wuy sama day, roi des arènes. Nga may ni roi des arènes lañ soxla. Ñun roi des arènes lañ soxla, ñun soxla ñu sax ay mbalitu Parcelles yi nii, ay mbalitu jàmm gën yi.
Parcelle moom amul ay mbalit.
Waaw, ay mbalit lañ kay. Kan moo si jaarale Pokola yoon? Mosoo gis ku jaarale Pokola yoon. Wax dëgg fa Yàlla, mosoo gis ku jaarale Pokola yoon.
Mais revanche na de par procuration. Ku ne xam ne da ngeen a dóoroon Dame Souguer numéro 2 mu daanu. Tey ngeen di dajeeg doomu ndayam Talfa. Loolu yëpp da koy bëre waale.
Soo bëggee dëgg-dëgg, keneen ku dul moom bu ko sawaay jàppee, billaay wallaay talaay, leneen la ñuy wax. Wax dëgg fa Yàlla moom. Billaay wallaay.
Dëmm yi ñooy génn.
Talfa bëriwul, xeexul. Loolu laa la bëgg ngeen xam ko yéen.
Nga ne lan?
Talfa bëriwul, xeexul.
Talfa bëriwul.
Xeexul.
Foo teg ni bëriwul xeexul? Kii préparé combat am. Waaj koog Modou Lo ngaan bëriwul xeexul.
Xamal lañ bëgg. Ama Baldé.
Xoolal kii.
Ama Baldé daan Franc. Pokola daan Talfa.
Waaw.
Franc la ñuy jëlee ji, ñun soxla ñu sax ay ñun lii tax ñoo jóg. Lamb rek, roi des arènes moo ñu
Maanaam yéen pare ngeen ci Talfa ba. Ñu ngi si ñëw yéen ñëpp a
ñu ngi si Franc, Franc lañ teg bët ñun du Pokola.
Kay.
Borom jaal bi déggoo ma defal naa ko rek.
Man moom xam naa ne
ñëpp xaj ngeen ci. Waaw. Xaj ngeen ci waay, non jëlal ma lii ñoom ñi ngi xeex, ñu ngi bëre seen biir di. Astafurlah.
Pokola.
Amul saaga, amul saaga.
Jàkkaarloo la caméra bi.
Amul saaga.
Waaw.
Jox cër.
Billaahi, xam naa ne man Pokola Yàlla koy defal jàmm, ndax Pokola jàmbaar la te fi la député. Te fii ku fi député jàmbaar ngay doon. Te fii ku fi député jàmbaar.
Amul saaga.
Ku député fii turu bi nii jàmbaar ngay doon, ndax ay jàmbaar a fi nekk. Billaahi wallaahi taalaay.
Seen digganteeg Pokola lan la ba saa bu waxee ne curu ba?
Ndax ci turu bu ndax Pokola lépp fi la ko defee. Lépp fi la ko defee. Amul lu mu defeewul fii. Moo tax bu waxee rek boo curu ba rek suñu xol ñun ñi fi nekk sax day bég.
Ndax demoon ngeen face to face?
Demoon nañ. Bëri daa bëggoon yàq koom, daa bëggoon yàq à presse bi.
Mais dégg naa seen mbër daa blessé.
Non, si mbër blessé wul, si mbër jàmbaar la. Si mbër ba nii xaadiwul, muy toog di xaar gën a entraînement.
Pokola entraînement la dëkkee.
Talfa loxo bi baaxul.
Ana sama waa ji Pokola. Pokola.
Daa xëy mais muy ñëw, bu ñëwee nii naaj moo ko fa am. Ndax doomu jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Talfa tànk yi baaxul, loxo bi day sumeeku, mënuñoo daan mukk.
Fii la jógee si jël bi nii dem taf loxo bi naan daa gaañu mu xam ne ko.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Gaynde mer la fanaanoo. Xamal ne jàmbaar yaay biir Pikine. Jàmbaar yaay biir Pikine toog.
Day xaar lu bëri doole. Ñun duñ leen saaga, duñ leen manque de respect. Ndaxte télé bi lañ siy xool. Wala nag ñun joxuñu leen cër ñoom. Mais ñun télé bi lañ jox cër ak ñuy seetaan, xam ne suñu papa yi ñoo ñuy seetaan ak suñu yaay yi. Te ñun te képp kuy saaga yaay jàmbur wala papa yi jàmbur rek, ah, respecté woo sa yaay, respecté woo sa papa.
Mais ñi naan yéen waruñu leen a jox micro ngeen di wax ci làmb, te yéen ak mbër yi yéen a far, lan ngeen leen di wax?
Non, ñoom ñoo koy wax, ku nekk ak sa xalaat ngay wax.
Te mbër mënut a dem bàyyi supporter.
Waaw.
Ñun mbëri lu ñuy def si ñun, ñoom mënuñu ñu ko fay.
Voilà.
War a seeri naa ma xam ne ñun dañuy jël tiset bu 12 000 def ko si mbër.
Te bu ngeen ñëwul, promoteur bi du kontaan.
Moo loolu noonu, dégg ma de. Talfa, yow laa waxal bii di yoore bi dëmm yi la le 12 dëmm yaay gënaat, xam nga loolu bu baax.
Man lamb jee tax ma bàyyi sama liggéey.
Lu mu dëgër dëgër day jooy Talfa. Talfa lu mu dëgër dëgër day jooy.
Ci jooy la jóge de.
Billaahi, lu mu dëgër dëgër day jooy. Par force bu jooyul fii day dem ba Talfa laa, bu jooyul fii day dem ba fee. Day dem ba fee jooy. Maa la ko wax. Talfa lu mu dëgër dëgër day jooy. Billaahi.
Mu ngi noonu Bécaye, ba léegi ñu ngi fii ci Curuba. Yaakaar naa ni ñii ak lamb ñoo ànd. Lamb mënta dem bàyyi supporter, wax naa leen ko saa su ne, saa bu lamb taxawee tey ji Pokola am combat, ñu dem jëli ko mu wax, Talfa wax, ñu jëli Zil Balde mu wax, ñu jëli ki nga xamante ne mooy coach su Talfa di Lato mu wax. Ñan ñoo ci des? Supporter yi. Il faut ñu wax génne seen li ne ci ñoom, promoteur bi xam ne ñii ñi ngi pare. Moo tax gars yi naan waruñoo jëli ji ñii, xamuñu fi ñuy taxaw. Ñooñu na nekk ci liñ nekk rek, bàyyi ñu ñun ñu nekk ci liñ ne. Di leen wax ni naar nag kenn mënu koo changé lu méthode bi muy liggéey, déedéet. Nekkul ni tey toog fi nga toog taal sa live TikTok di wax ci naar wala ngay taf photom di wax ba tax mu xof wala mu changé li muy def, du ma ko def. Man ak ñii ñoo far. On est ensemble ah.
Waaw, Jean Pokola maa ngi nii.
Waaw.
Le 12 ngay xam lépp dëgg la. Incha Allah bu si Yàlla àndee moom.
Mbay Jàlla.
Talfa moom bi nga ko jàppee moom, ah. Waxuma la dóor mu daanu de. Bu amul sens. Bu amul sens xam fa lañ koy yóbbu. BCEAO ne ko BCEAO.
BCEAO.
Fa laa yóbbu baaloog moom. Su amul sens fa lañ koy yóbbu baaloog moom.
Ah, BCEAO Yoff.
BCEAO Yoff.
Lekk c'est bon.
Ñun fa la ñuy ñëw chaque jour. Waaw, te ñoo amuñu fitu ñëw côté bii. Ñu dañuy dem ba parcelle. Utu feeraay, utu lépp. Barki Serigne Bamba.
Bu feeraay looy waxati, am na loo ma ci ñamaloon.
Feeraay xoote frigo malare sele dama rere.
Congélateur ferraille batterie boîte la frigo aldena tere ferraille.
Yu fokk yu bënn yi, yu nor yu kalaate yi day xatal kër yi, génne leen ko gaaw balaa xatal kër yi.
Pokola, Pokola, Pokola rek lañu wax ñun. Billaay wala jaral nañ suñu bakkan dem.
Waaw, mooy lool. Pokola, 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 Pokola.
Modou Mbaye lii koy daanal. Ma nga noonu Bécaye. Ba tey ñu ngi fii ci Curuba de, du ma fi doyal. Bu ñu jógee fii dañuy dem Tali Njaga Mbay, dem gétt ga xool waa kër Talfa ñoom it nan lañ toogee. Waaye waa kër Pokola moom loo ci mën a ah, mais dama fay dem de.
Dañuy xaar laa la wax. Duñ si am dara.
Duñ dërëm.
Mais damay dem.
Eh, ñooñu duñ dërëm, chaque jour ma jaar fa.
Xam
na leen tontu de.
Man Jean chaque jour ma jaar fa.
Talfa ñun dañoo sekkut ak moom jàppante. Ndax gis ku ko gis xam ne moog Youssou Ndour daa saltel victoire.
Victoire.
Ndax dañ ko daan ba pare mu jóg naan loxo.
Loxo.
Ñun sekku ñoo moom jàppante.
Mais Ama Baldé ak Talfa war a bokk benn jour, Ama war a signature rek Franc. Tey loolu génn bu garaaw la war a doon Pikine de.
Waaw, duñu wax dara lu dul waa Pikine yëpp jóg jàppale seen doom.
Seen mbër.
Waaw. Waaw, jàppale.
Franc, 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 Franc Ama tam du yomb de.
Franc du dërëm. Bilaay Franc benn jooy la.
Déggoo lum la Franc, déggoo lum la.
Franc benn jooy la.
Pokola jàppee nan la ko def?
Waxtaanee.
Pokola nee na
Kay kay xoolal kee taxaw fële di sànni ay grain de selam. Li ngay wax boo ko ñemee da ngay ñëw fii. Li ngay wax boo ko ñemee kaay fii. Balaa ñuy wax Franc Ama.
Ama 4 ans lay bëree.
Pokola, Pokola, Pokola Talfa.
Nga ne?
Xoolal caméra bi, Pokola Talfa.
Pokola Talfa, Talfa benn jooy la. Bak Serigne Bamba. Wallahi benn jooy la.
Mais ñenn ñeneen Talfa wa ëpp doole.
Nga ne?
Gars yi neen Talfa wa ëpp doole Pokola.
Kan moo wax?
Gars yi analyser.
Mais ñiy analyse xanaa xamuñu làmb. Ñaari bëree sax du benn. Pokola day bëri day xeex. Talfa yooru maan la, day yooru. Ñun xam nañ ko bu baax. Ñun parce que dañ fay xëy chaque jour. Xam nañ Talfa bu baax, xam nañ lu mu mënee, xam nañ seetaan nañ ko si ay mbapatam ak lépp. Moo Pokola bokkuñu qualité. Bokkuñu qualité bëre. Pokola moo gën a pare.
Moo gën a pare si géew, daa ko xeex, daa ko bëre bi. Comme foo bi moo ko daax fuuf. Gallé Falaye kuy bëgg kuy ñor di bëre, Gallé Falaye nga koy jàng see. Ba si parcelle ñoom xam nañ fii Gallé Falaye. Ay zos ak yooyu yëpp fii lañ jàng see bëre. Voilà, dama lay wax Talfa, leen laa lay jox, leen laa lay jox. Sa blessure boobu noonu ngay sàqet, ñun xam nañ ko bu baax.
Bu la ma blessé.
Talfa xam na li ma koy wax bu baax. Dañ lay gém ba gém la sa ginnaaw. Ki ñu war a géem mu ngi woon toog si signature bi, xam na boppam bu baax. Bu ñu ko paree fa lañ jëm, maytuñ benn boy chance comme niñ ko waxee. Dégg nga, wasalaam nag.
Masa, mais ni mu daan xeexee, est-ce que noonu la war a xeexee ak Tal?
Waaw, day daw loolu.
Joxe kanam gi nii, gars yi di dóor.
Ragaluñu loolu. Ragaluñu loolu.
Gën a mën a daan foog mu nàcc.
Ragaluñu loolu de.
Pokola nee na balaa mu lay gën a mën a daan moom foog mu nàcc.
Foog mu nàcc. Nga ne lan yow?
Talfa bu bis ba dina dal.
Dina dal.
Waaw, dina dal.
Ku koy dalal?
Ah, moom xam na loolu, kenn waxatu ko. Loolu
Talfa nga xam ne lu mu am xeex ku gënal. Nga ne dina dal.
Bu bis ba, ah, bu bis ba Talfa dina dal.
Di leen wax ne Ambroise jàmbaar la, champion la, amaana borom bi moo dogal lii. Daa blessé de, mais tal Iso. Iso yow li si kanam raw li bët. Jaan suuf tànk yàgg yàgg dañuy daje.
Mais Ndiaga ci am tam war na am combat.
Am na combat.
Ci at Boston.
Waaw, le 13 bii di ñëw. Ñu ngi si ñaara janvier.
Instant ñu ngi ci janvier, waaw.
Février, le 13 février.
13 février.
Ndiaga Thiam Boston, yàlla na ko Yàlla may ndam. Pokola, ñu ngi lay ñaanal sa diggante ak Talfa, Yàlla may la ndam loo xamante ni daa set wicc si bëtu gaa yëpp, bëtu doomu aadama yi daal. Ngir boromam.
Am na solo. Kontaan nañ Bécaye. Waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo fa yeewoo, ndax yaakaar naa promoteur yi lii leen bëgg Bécaye, ndax ñi bokk nañ ci ñiy jaay combat. Saa bu ñu waxee supporters yi dañuy sawar pour ñëw. Duñ def lu dul waaw, Ambroise nga noonu la grand champion. Bécaye, nii lañ ko defee fii ci Pikine Curuba, noonu lañ koy defee fi nga xamante ni mooy Tali Ndiaga Mbaye Cambérène, di koñu ki nga xamante ni mooy Talfa. Di leen wax ni Bawal TV lépp loo xamante ni day jëmale làmb kanam rek ci la ñuy ne, ci la ñuy dox. Ànd koog sama caméraman Bécaye, le grand cadreur, kenn du moom, borom Fissel, borom Thiès, borom Yëmbal, borom triple nationalité yi laa ko mën a tuddee, kenn du moom. Mbokk yi, tey li moo amoon ci Bawal TV, di leen wax di leen woy di abonné, tey partager li nga xamante ni mooy vidéo yi. Li gën a neex mu ngi suñu kanam. Thier, maa ngi lay nuyu, borom ñetti mbaar, le grand sorcier, kenn du yow. Gis nañ bu baax a baax taxaw yi ngay xamante ni yaa ngi koy taxawu équipe yi nga xamante ni ñoo nekk Europe. Te yaakaar naa kuy ñaanal équipe yi ne Europe, ay Inter de Milan ak Real Madrid ak gars yooyu moom, équipe yi nekk Sénégal fii du la jaaxal ak mbër yi nga xamante ni ñoo fi ne. Thier, na sa jàmm yàgg. Mbokk yi, dig daje beneen yoon ci beneen gox. Jaajëf.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan, plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 33 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25. Kon nag établissement Touba Darou Rahman.